Vas-y.
Waaw, mbokk yeeg xarit yi, maa ngi fi ba tey ci guddi Magu Mbaye bi, ma fekk si fi Adama Diagne 55, l'organisateur des grands événements. Adama, nuyu naa la.
Nama naa la.
Maa Ndeysaan.
Sama xarit bi. Lépp jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, tey nag magoo xewle.
Lu waral sa teewaay ci bésu Magu Mbaye bi?
Magu Ñoo fi ñëwndoo fii. Ñoo départandoo fii.
Dëgg la.
Su ma xëccee mu ñoddi, su ma ñoddee mu xëcc. Bésam bii, yàlla na ko si Yàlla defal jàmm, mu fees nit ñëpp ñëw, mu réussir. Borom baax la, sama xarit la.
Amiin.
Su xewlee damay bàyyi lu ma doon def yëpp ñëw. Xolo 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 kumba fa mu génn. Sunu xarit, sunu yaay ju baax ji nga xam ne ba mu ñëwee Paris ba léegi yàqu ko. Di defar, di ñëw, moom pusam rek la yor. Yow, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Tey nag bésu magu bi du yomb.
Du yomb de.
Namm nañ loxo yi. Xam naa baat bi moom wér na. Non, tey c'est magnifique. Tey moom c'est magnifique, c'est la ngéwël. Eggaleel.
Waaw, mbokk yeeg xarit yi, comme ni mu ko waxee rek, fekk naa fi sama yaay.
Waaw.
Waaw, maman Kumba Aram, nuyu naa la.
Fay naa la, sama doom Kumba, sama turandoo.
Lu waral sa teewaay ci guddi Magu Mbaye bi, maman?
Ah, loolu ba ma ko laajee damay bég, ndax Magu Mbay dafa nekk xale bu baax te yaru, bëgg ma. Bi ma nee cëpp fii, raxu moo ma njëkk a tëggal soirée. Bi ma yegsee, ma jaaxle, woo ko ne ko: "Magu, man de raxu daf may tëggloo fii te yow aw ma ñu ma jàppale." Mu indil ma xale yi, xale yi, xale yi, waa Seng Seng yépp ñu dar ma. Magu awuma ma tëgg ba pare, lu ma ko jox mu bañ sama draw góor bi. Saa yi may tëgg fii soirée, dama ko naan: "Magu, yaa may aw." Même bu amee engagement, da koy bàyyi ñëw jàppale ma. Mu nekk doom joo xam ni xale bu am yar la, am teggin, am respect, bëgg nit ñi. Te nit bu bëggee yegg fi mu jëm day respecté mag ñi. Fonk na mag, waaye nag fa mu teg ndeyam jaa tax. Maa ngi koy ñaanal ci barke Sëriñ Fàllu, bés bii yàlla nay njig laayam, yàlla na fees dell ni màggal teg ko xaar, yàlla na xaat yàlla bu mu am benn pakasal ci daraje Muhammad. Mu jël bés bi nag tudde ko sama géer Damel Maajoor, madame Mbacke Aysa Ñing, tudde ko Ndaak Caam ñeeño bala mañ se. Bés bi dana metti tey ji, dina mel ni mbojum banaana fu waay tëgg tarxiis.
Kon bés bi du yomb, maman.
Du yomb.
Waaw maman, léegi damay ñëw ci yow léegi. Sa parcours. Léegi nag maman, ñun dañoo gis ni que gisatuñ la Sénégal lu bari.
Dëgg la.
Da nga ñëw pour installer au Paris, wala da nga fi toog temporairement, wala après da ngay dellu Sénégal?
Laaj nga ma lu ma neex. Damaa ñëw fii Paris doon faju. Ci sama tànk laa amoon gaañu gaañu. Sant Yàlla nag, julli ci Mohammed. Faju naa ba wér ci jàmm ak salaam. Ma toog nag di xaaraate samay tànk yi ma war a delloo Sénégal. Loolu rek a ma fi bàyyi, waaye waa Sénégal ne leen à tout à l'heure, maa ngi ñëw.
Yaa ngi ñëw di préparer album yeeg single yeeg
di préparer album boo xamante ne bii kenn du ko mës a dégg. Balaa leen a xew, dinaa def ak Bamba mi benn single bu saf sap avant première.
Kon loolu narul yomb.
Du yomb de.
Ci Feeling Dakar, incha Allah.
Ci Feeling Dakar du masa yomb.
Incha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ñamal ñu tuuti ba.
Waaw, ñamal ñu tuuti kon maman ci bés bi.
Ji naa la, way naa la, mago mago mbay laa woo sama doom jee Sëriñ Fàllu la doyloo, way balak maaram ay saak saajo mama sawaalo mi ci naawel góor gi demoon limbar wa rek maa yombee ko jur kii demoon kutubeeg daw mi ka bañ ca bañu kaay ba bañaale noo Bamba biro ba ca Ndar sa turandoo rek ne yàllaay buur borom tukki bi rëy bee bi ci sëri ca bu dun bee moom laala lépp moom laala li moo sa géew bi maa ngi la lépp moo Sëriñ Fàllu Mbàkke borom na taw mu taw, borom na am mu am. Sëriñ Fàllu juróom ñaaram ya doy na lépp maay bakk naa la abo Mbàkke la bokkal baay Sëñ Abdulaa tey baayam balay sa buri Sëñ Mbàkke maaram abo Mbàkke mooy sa ñing laa way damel maa joor damel ma samba takko damel amaringo ne sebel ma xureje biram Fatma sa maam daw raas da fa yendal joojo joojo ndaw birima yendu fa yendoot naan ma xureje biram Fatma sa maam ba muy dem day dañal, waaye ba muy ñëw dañ koo sëf ngir jàmbaar.
Jiin laa la ana Ayda Caam sama ñeeñoo tëgg daawul mbaa.
Kon baat bee ngi fi ba tey, macha Allah.
Yuuxu ma damaa sur.